Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente.
Asalaamaaleykum mbokki Kër Balaye, mbokki Ndiodione, mbokki Mboyga. Waaw, bu ngeen gisee nag sama teewaay fii tey ci Kër Balaye, xam nañ ne jamono yëpp ndox amul, ndox manqué na, amatuñu lu ñu fóote, amatuñu lu ñu naan, amatuñu lu ñu toggee, kenn toggatul ci koñ bi. Añ yaa ngi ne ñu dëpp ndax amuñu ndox. Léegi nag ñu ñëwoon seeti waa Kër Balaye. Fi ñu nekk tey, mën nañ ne Ndiodione la, mën nañ ne Kër Balaye la, mën nañ ne en face terrain teen bi la. Kon buñ fi ñëwee tey, ndox mi metti na, tar na, ñu ñëw fekk fi kenn koo xam te ni ci koñ bi la dëkk. Yaay booy, salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam. Waaw, wax dëgg Yàlla de, fan yi moom ndox moom xaw na noo sonal lool.
Ndox mi, yaay booy, dañ lay laaj kañ la tàmbalee manqué, jafe-jafe yi tey ñu gis koñ bi yëpp génn, lan moo waral lii?
Lu man 3 fan daal a ngi nii ñu jënd ka rooti Njoojoo nag, fu nañu di fa rooti. Wax dëgg Yàlla nag, ndox mi moom danoo xool rek gis oto bi moom, xamuñu ne ku ko fi yónnee nag, waaye ku ko fi yónnee ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax tey dëkk yëpp fees na. Ñu ne jaaxle woon nañ tey luñ toggee te amuñu ko. Ban xëyee ba tey gone yaa ngi dañ mënuñoo dem marché sax ndax am ndox. Waaye nag ki fi dugal oto bi moom ñu ngi koy sant di ko gërëm. Tey koy xam nga ñu koy waxee doon ci tubaab daal, ñu ngi koy félicité daal. Ñun ñu waa Ndiodione tey ak waa Kër Baay daal, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax dëkk yëpp fees na tey.
Waaw yaay booy, yéen seen ndox bëgg nañoo xam, dégg nañ xale yi di ñaxtu naan ndox mi guddi ba guddi la ndox mi ñëw, loolu lan moo ko waral?
Loolu moom dëgg la moom, guddi ba guddi lay jóg, te boo sonnee léeg-léeg doo mën a jóg root, te xam nga ne xale yu ndaw mënuñoo yeewu xaaju guddi di root, te ñun mag ñi léeg-léeg ñu sonn, buñ tardé ay nelaw tuuti duñ mën a jóg di root, te ndox mi guddi ba guddi lay ñëw. Te buñ sañoon nag dina ñëw ba bëccëg ñu mën di root, bu gone yi guddee gone yi mën di noppalu, waaye guddi ba guddi lay di.
Kon ñu
Pas problème, nun de sonn nanu, jaaxle nanu, mënunoo am ndox guddi, ndax guddi booy nelaw, boo baree nelaw doo am ndox, bëccëg bi di wubbi. Lii nag lii ñu def nag moom, ñun leen sant leen, ñu leen gërëm leen, sunu xol sedd na. Narunu woon a togg, narunu woon a sangu, narunu woon sunu njaboot sangu. Nii ndox mi baawaane ak nii ñu ko defee, Sëñ Tuubaa li muy séddale, Yàlla bu mu leen ci fàtte.
Waaw, problème mu ndox mi moom lan la?
Waaw, lan moom day man ni ma ko gisee, noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant yonent bi, di sant gaa ñi nga xam ne ñoo nuy taxawu, donc Alaaji Malick Fall ak Dame Diop ak Sayer Diop ak ñu bokk yëpp, ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant ci taxawaay bi ñu def ba nu am ndox. Yal na ko yokk, yal na ko yokk nag balaa fan yi, ndax bëgg nuy manqué ndox.
Waaw, mais papa, ñi nga fi lim nii tey, ñoom lan moo tax ndox mi di manqué te nga leen di sant? Ñoom est-ce que waruñoo mën a amal njariñ koñ bi ba maam fii du am ndox? Mais fii problème bi ndox mi bari na, lu waral loolu?
Lu ko waral, ah, dañoo bëgg jàmm rek te bëgg ci njaboot gi bég. Kon nag na ngeen ñu taxaw bu baax a baax. Ñoo ngi leen sant, leen gërëm, ñoom ñi nga xam ne ñoo jiitu.
Waaw, koñ bi de leen manqué bari na, ndax nun danoo wote ba sonn, duggi oto ba sonn, daw ba dee, sunu njaboot daw ba dee. Nun amuñu tëli, amuñu canal yu baax, ndox taataa yaa ngi ne xem, boole ci manqué ndox. Su guddee dañuy fanaanee xool ba bët set. Man mii de biig damaa fan 3 fan a ngi damaa fanaanee xool robinet yi, dañuy ubbi ba bët set. Nun koñ bii Njoojoon gii bari na junni buntu kër ak téeméer, waaye leen manqué bari na. Am na koñ yu amul sax robinet, amunuy tëli, amuñu ay canal yu baax, te lu jóg nu jóg.
Est-ce que autorité yi ñu ngi fi ñëw di leen wax ci ngeen leen di wax seen soxla ci wàllu ndox?
Nun saa yu ñëwee rek den ba bëgg dara rek dina nu nax ba am nu wax leen suñ soxla, bu wéyee ñu wéyaat.
Mais est-ce que kon yéen du ngeen dekkalaat seen taxawaay, ku fi ñëwati ngeen ne ko ñun kat kër yi amuñu ndox, robinet yi doyul, ndox mi guddi ba guddi lay ñëw?
Nun danañ jekkal suñ taxawaay, danañ jekkal suñ taxawaay ak ku nu jàppale, ku nu jàppale nu jàppale la. Danañ jekkal suñ taxawaay, jekkal suñ taxawaay njaboot.
Mais ma wooteel la.
Nan nu gën a dolli. Noo ngi sant nag ki fi andi ndox mi, di ko gërëm te di ko ñaanal, yal na ko Yàlla defal jàmm ak xéewal.
Mais est-ce que du ngeen seeti ci ñi nga xamante ni dañuy jàppale Diourbel te Yàlla tax, ku mel ni Pape Modou Fall, borom dëgg moo wóor, borom baax la? Bu ngeen ko seetoon waxtaan ak moom, yaakaar naa dina ci taxaw.
Nun daal
Ku mel ni Sayer Diop, yéen ak moom yéen a dende. Ku mel ni Dame Diop mu ngi fi, Malick Fall maire, pourquoi pas ngeen seeti ñooñu.
Nun daal Nun daal Waaw, nun daal ku nu jàppale nu jàppale la, ndax politique moom demut àllaaxira, mu ne su cee am àjjana, àddina leen ci bëgg ak dundu gu neex moom lañ ci bëgg.
Omar Samb.
Ku nu jàppale nu jàppale.
Kon man dinaa jóg en tant que kii, ànd ak sama gars yi, ñu dem seetil leen ñooñu noonu ma tudd, ñu mën leen a dimbale ci wàllu ndox mi. Dig naa leen loolu. Añ yi kenn togg ko, yére yaa ngi tilim, kenn fóotul. Problème mu ndox yi, dégg naa guddi bu guddi ngeen di am ndox, yàq seen i nelaw fajar gi. Heureusement nag fan yi 3 fan yëpp ndox amul. Lu waral loolu, yaay booy?
Lu waral loolu, bu fi ñaari bi robinet yi def facture fi bu dikkee facture bu du manqué, saa bu dikkee nga fay facture te da nga am lu mat weer, ñaari yoon rek nga ciy root. Ñu ko ñëw robinet yi ko tëj, Fu ne nga fay dem, doo fóot, doo sangu, njaboot gi bëgg a lekk, bëgg a naan, mënuñoo naan, mënuñoo sangu, te facture yi yokku na. Wax dëgg Yàlla moom loolu doy na waar.
Mel ni mosu leen koo jooy fenn.
Mosuñu koo jooy moom, mosuñu koo jooy.
Baye Laye, ci jafe-jafe ndox bi nga xamante ne nii moom la askan wi am, yaay boo ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay bu baax.
Mu mel ni dañ leen a fekk ngeen taxawoon sàng di ut ndox. Mu mel ni fi mu ne nii tembe am ngeen ay jafe-jafe mu jëm ci wàllu ndox mi nga xam ne fi mu ne nii bor bi da ngeen ciy dund ay jafe-jafe yu metti.
Yu metti sax nag, ndax tey fii moom daanaka xeex sax am na fi ndax ñàkk ak ndox. Sama goro ngi ci àll bi, su ma fi niwutoon tey duñ togg añ. Ñu bëgg nag ku ñuy dimbali nag ngir Yàlla nag ci ndox mi muy ñëw, ndax lu mat weer a ngi nii gisuñu ndox. Boo jógul xaaju guddi doo am, te la ngay am ci ñaari bidon lay toll wala ñetti bidon.
Mu mel ni yéen da nga dégg naa sàng ne dafa mel ni dañ leen a fàtte yéen waa boor bi.
Ah, niru na ko nag, ndax ñun gisuñu dara, dara gisuñu ko.
Da ngeen di faral di jàppale way politiciens yi, te bu jàppale jotee du ngeen ci gis seen wàll.
Loolu moom am na bu wér. Li ñu fi amakas nii mooy kooku Njaay mii, nu mu tuddati, As Njaay, lim nu fi indil ci politique bi, mais moom dong nag lan fi gis nag ci politique nag mu indil nu ko fi. Pape Mour Fall, yàlla na ko fi Yàlla yàggal te li muy liggéey yàlla na sax tàkk ci barke Sëñ Touba Mbàkke. Ñun nag sonn nan, yuuxu nan ba bëgg a dee, amuñu dara. Kuy politique ñëw jël suñu identité dund dund ci suñu kaw, te identité boo jël tey ab junni nga cay am.
Yaay booy, est-ce que du yéen itam yéenay wote pour ab xaalis rek? Ndax dañuy faral di wax ne yaay booy boo leen joxee junni, 2000 rek ñu wuy si la ci li nga bëgg.
Ñun loolu buñ ko gisoon sax nag nekk ca nag, buñ gisoon ku ñu jox 2000 ñu wateel la. Danoo gisul 2000, gisuñu junni, gisuñu 200, gisuñu 500. Ñun daal dañuy topp ci nit ñi di yuuxoo ko dang-dangi. Doo am ab tiset, doo am mbaxana, doo am mbubb. Mbubb yi ñuy séddale ci biir dëkk bi lay yem, te ku jóg ñu ànd ak yow. Loolu nag léegi mënatuñ ko. Man ku ma laajate sama identité ma bañ.
Responsable politique la, As Ndiaye lay wuyoo. As, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
As, tey ñu ñëw sa koñ fekk la itam ci li nga xamante ne ni moom mooy jafe-jafe yi nga xam ne da nga ci am tembe. Mu mel ni sa waa koñ fi mu ne ñu ngi dund ay jafe-jafe yu metti mu ñeel ñàkkum ndox mi nga xam ne am na ci bile diwaan. Loolu yi noo ko jàngate?
Waaw, ginnaaw bu ñu leen nuyoo di jaajëfal, di rafetlu seen liggéey, vraiment li ngeen def nii, mën naa ne koñ bi sax occasion la ñu am ci wax ci seen i jafe-jafe, parce que yàgg nañ koo bëgg a génne mais amuñu fenn fu ñu ko jooytoo. Kon tey yéen waa Baolcom bu ngeen fi ñëwee, ñu mën a wax suñuy naqar. Koñ bi yéen ñu ko gisandoo, 3 fan a ngi nii amuñu ndox. Mën naa ne suñu yaay togguñu, suñu soxna yi togguñu, suñu rakk yi sanguwuñu, fóotuñu. Xam nga loolu metti na te dañ koo jooytu ba tas. Politiciens yi nag jooytu nañ leen ba tas. Vraiment metti na trop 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 trop, parce que lu toll ni koñ bii, waxuma la sax man ñàkkam ndox mi am 3 fan yi, mais li ma la mën a wax mooy chaque jour, chaque jour, fajar ba fajar la ñu am ndox. Robinet yi fajar fajar lay tëjee. Koñ baa ngi nii am na kër yu bari amuñu robinet. Xam nga loolu ñaaw na. Ñu ngi ciy woo nag monsieur le maire Malick Fall.
Kon mu mel ni problème bi nekkul rek ñàkkum ndox, mais ay robinet sax fi mu ne nii boo xoolee am na kër yoo xam ne amu ko.
Looloo ci gën a doy waar. Bu doon ñàkkam ndoxu 3 fan la sax ñu mën koo muñ, mais ma ne la même bu dul ñàkkam ndox mi ñu dal 3 fan yii ba nga xam ne mënuñoo togg, mënuñoo fóot, koñ bi am na ci robinet yoo xamante ni guddi ba guddi la ñuy ubbi. Kër yu ci bari sax amuñu robinet, amuñu ndox. Xam nga loolu metti na.
Jafe-jafe yi ci koñ bi ndax ci ndox rek la yem?
Waaw, jafe-jafe yi mën naa ne xam nga ndox ak courant dafa nekk loo xamante ni dafa gën a doy waar ci doomu aadama. Mais courant bi moom macha Allah ñëw na, mais ndox mi moo doyul, parce que kër yu bari amuñu am. Gis nga bidon yu meer yi yenu nii, kër yu bari nii la demee, dañuy dem rooti ci yeneen kër yu sori nag doon jigéen. Xam nga loolu metti na. Kër yu bari amuñu ndox, amuñu robinet, dañuy sonn. Yow mi fi dëkk sax da nga leen di ñeewantal, wallaay wal asim, da nga leen di yërëm. Suñ soxna yi ak suñu yaay yi ak suñu rakk yi ak mag yi, fajar la ñuy yeew di xaar robinet bu ubbi. Mais loolu waa Senelec nañu ci dimbale. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Gouvernement bi nañu dimbale ci loolu. Macky Sall na ji ma defar affaire yi, comme changé na gouvernement bu bees, nañu dimbale ci ku liggéeyul mu tegee la ne mu dàq la, ñuy doxal mu bàyyi leen fa.
Sa taxawaay en tant que jeune responsable politique itam, ndax mu mel ni yow dégg naa sama yaay tudd la sànq ne am na koo xam ne moom nga àndal.
Waaw, am na ku ñu àndal. Ñun dañuy ne ci koñ bi ngir jàpp te Yàlla tax. Képp ku ñu gis ne Diourbel moo la ñor, ñu ànd ak yow. Pape Modou Fall la ñu àndal, dañuy ànd ak moom di liggéey, muy jàppale waa Njaareem. Ku mel ni Omar Samb, dañuy ànd ak moom muy liggéey, parce que ñoom ñëpp benn lañ, ñoo bokk ñuy liggéeyal, te suñuy waay lañ, suñuy wóolare lañ, suñuy xarit lañ. Leen di jàppale te Yàlla tax, ak jàppale leen pour intérêt Diourbel. Ñun Diourbel moo ñu ñor. Tey koñ bi moo fi duggoon ne carte d'identité yëpp laa soxla, ñu jox ma ko ma def sama poche. Loolu moom lu leer la. Su ma duggoon fii ni jox leen ma carte d'identité yëpp, bu kenn woote ji, kenn du woote ji. Politiciens yi nag dama leen di wax benn affaire, muy ki ma àndal ak ki ma àndalul. Képp ku fi deful dara, duñ la defal dara. Indi nañ Pape Modou Fall, wax suñu soxla, mu jàppale leen ci, jàppale jigéen ñi pour ñu liggéey financement, jàppale leen ci problème yi fi am yëpp, mu saafara ko.
Looy tàggoo mbokki internet di la?
Waaw, li may tàggoo mooy di sant waa koñ bi yëpp, di leen jaajëfal, di wax ne àddina nii la, àddina ak jafe-jafe moo ànd. Comme noonu la ko Yàlla indee, nañ ko muñee noonu. Wax lañ man, wax nañ.
Xam naa dinañ ñu dégg te xanaa dinañ ñëw saafara suñu jàngoro. Ñu ngi leen di jaajëfal nag, yéen waa Baolcom, seen liggéey rafet na, macha Allah. Ñëpp ak leen di remercier, ñëpp ak leen di xam leen affaire bi yéen la daal, ca kaw ca kanam.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.